Seydi Haaj Malik radiyallahu taala anhu mook Mawlana Xaadimu Rasul ci Ahmad Bamba Mbakke def nañu ñaari bayt yoo xam ne xaw naa doy exemple ci ne kenn du waajooju. Maodo ne wa maa xalaqa arrahmaanu, wa maa xalaqa rahmaanu shay'an li nafsi siwa sayyidil mahmudi wa huwa al-habibu. Bu la neexee nga ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an min nafsihi. Alaaji Malik ne na li nafsihi baax na, min nafsihi baax na. Bu dee li laa mu taalil la, bu dee min minam tabxiit ba, minam tabxiit mi mën naa dugg foofu, laa mi taalil it mën naa dugg foofu. Kon mën ngaa wax ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an min nafsihi, wala nga ne wa maa xalaqa arrahmaanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmud. Baye Maodo ne na wa maa xalaqa mosula bind. Waaw waaw, wa maa xalaqa mosula bind. La ka dale maam Aadama laa wax man Haaj Malik ba yoor yoor bii ma toog ci Tiwaawan téye sama xalimba gi musu caa bind. Ñu ne kan? Mu ne rahmaanu yàlla mi bind lu ñu bind, musula bind shay'an menn mbindeef menn. Malaaka dugg na, yonent dugg na, Ibrahima ngi ci biir, Muusaa ngi ci, Iisaa ngi ci. Bu sam xel dem ci keneen buñ ne mbindeef rek yàlla génn. Kon Alaaji Malik ne na wa maa xalaqa musula bind mukk mukk te du bind mukkit mukkit rahmaanu yàlla shay'an menn mbindeef min nafsihi jële ko ci leeri boppam. Amul, amul. Ñu ne ñépp, mu ne ñépp, ñu ne ñépp, mu ne si waa Seydil Mahmoud ku dul sangam haqiqatan wa huwa waa jooju al abibu mooy sopp ba. Kon benn ngoog wa maa xalaqa nga ne bindul ba tey arrahmaanu maam yàlla bindul shay'an menn mbindeef li nafsihi ngir boppam, min nafsihi jële ci boppam ak li nafsihi ngir boppam. Bindul dara jële ko ci boppam, bindul dara ngir boppam. Si waa Seydil Mahmoud ku dul Mustafa wa huwa al abibu. Am tontukat bu ne Alaaji Malik yàlla du fo te du bind dara pour neen, comme ne bi rek la soxla lu mu doon bindaat ci nit ñi mu ne lëfa tax ñu ne laalaay lan mu ne laan. Awsada wa awsada baaqi lxalqi taazima ibbihi alayhi taxiyatu lillahi tatibo. Wa awjada amal na moom Alaaji Malik baaqil xalqi li des ci mbindeef yëpp, li tax mu amal ko taazima ibbihi ngir màggal njool màkk rek nga amatu ci soxla. Alayhi yàlla nekk ci njool màkk moom mu tax noo am taiyatul illaa yi jégguluk yàlla ko musulam te tibbu di lu ñu toftale teey jëme ci kawam bi jaahi xayril wara. Ah, aji kontar boo nee nit ruuga la, nit ruu rekk la. Kontarkat bu la ne lu ci loxo doon ak bët ak tànk ak nopp luñ ci doon bokk comme ruu rek kay nit, danka naan yooyu pour dimbale ruwoo tax mu jeex. Kon wa awjada baaqil xalqi taazima ibbihi. Boppi nit ba ci tànk bi canton la. Bi mu paree sunu borom malaaka yee ko ne canton day am chef, ñu fab ruu roof ci ne ko présider canton bi te wattu sa bopp bu baax. Am nga noon bu bari doole boo xam ne du dañ mukk di la def attaquement. Jamono bu la yeewee nag jaanama la jëme, Iblis la tudd. Mu ne duma présider canton sans secrétaire. Ñi fab xel roof ko ne ko yaay secrétaire. Xel na duma secrétaire buur bu amul arme te ami noon. Ñu fab cër yi jox xel ne ko say soldaara ngoog yow la ñuy déglu.
Yaa maa dégg de. Ma ne jëmmi nit bopp bi ba ci tànk yi canton la. Canton bi dafa laaj chef. Ñu foofu ruuxu def ci muy chef. Chef bi jooy secrétaire. Ñu fab xel jox ko muy secrétaire am. Secrétaire bi ne duma secrétaire u buur bu amul arme, amul soldat. Ñu fab cër yi ci des yépp jox ko. Sa loxo, sa tànk, sa bët, sa nopp, sa xel, ni mu lay musale ci àddina, noonu la ñu bëgg mu musal la ci àllaaxira. Parce que ku ci nekk arme la. Jamono bu noon bi jógee, Iblis takku di def si attaquement, ruu moom buur la, mu ngi ci palais bi jaaxaan, mais secrétaire bi moo war a jóg employé soldat yi. Moo naan Iblis nga la jóg, dal di commandé tànk ne ko jugal doxi bokk. Bu doxee bokk, kooku maîtrise la bu fort pour moom, daf koy reculer arrière. Waaw, mu ne làmmiñ tuddal Yàlla, bu ko tuddee balu kënu la, daf koy dàq mu dem. Mbaa mu ne bët jàng xoolal alquran, mu xool ko mu daw. Mbaa mu ne loxo génneel sarax, mu génnee ko mu daw. Su fekkee nag xel moomu di secrétaire bi amul benn mathématique mën a employé arme bi ba mu ak ci juux, bu yeewee ba kenn yeewaale jëmm yi, ñu nga jëm jaanama xaalidina fiha abadan. Te innal maluka isa daxaloo qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adilla wa kazalika yaf'aluun. Moo tax ñu ne ne la sa cër yi di musale ci àddina, noonu la ñu bëgg mu musal la ci àllaaxira. Tout suur daa dégg nit ku naan su ma ko yéexoon a gis dee, ku la sowe keroog? Waaw kañ, su ma ko yéexoon a ba max dee, ku la sowe? Su ma yéexoon a daw dee, ku la sowe? Su ma yéexoon a waaf dee, ku la sowe? Su ma yéexoon a yuuxu dee, ku la sowe? Ñooñu nga xam ne ñoo fexe jëmm ji ñibbi, ñooñu lañu bëgg ñu sàmm ko ba bu dee teggi safara. Cër bu la Yàlla dénk bu mu mën nga caa jëfandiku la tàggaleeg safara ba faaw, tàbbal la àjjana ba faaw. Rawatina nag boo ko jaaree ci ngën ji mbindeef alayhi salaatu wassalaam. Dara du jëm ci Yàlla jaar ci moom tak mbaa mu tarbi. Ku fi indi bàkkaar Yàlla na fi des. Nu ngi nii ronu tànt bi, nu ngi ko ronu waale ay saaloñ. Saaloñ yi nag waxuma kawar, saaloñ yi bàkkaar lañu ko ronu waale. Bëgg watkat bu ñuy wax maam Yàlla wat nu lu mu nuy wate saatus yërmande, pour bu fajaree ku ne yóbbuwaale nelu njéggal. Comme saaloñu bàkkaar la ñu duggee tànt bi, ronu watkat bu ñuy wax maam Yàlla mu nar noo wateeg saatug yërmande pour bu fajaree ñu yóbbuwaale neli njéggal. Watukat lu mu ñemeñ ñemeñ wateef tooy lu baax na ca, watkat it lu mu mën a mën a wat farasu baax na. Kon nan fa faatiya def ko ndox, fa salaatu ala nabi def ko saabu, looye ko bopp bi, jonkan ci watkat bi ñuy wax Yàlla, ndax bu dawalee saatu yërmande si bu subaa ñu bañ a am neel, ñu am neel. Neel xam ngeen neel, xamula neel de, moo ëpp doole nel, moo ko ëpp araf. Nel nuun la ak lamara nel. Boo rofee yaay ci diggante bi ci araf bari na ñaare baat bu la ëpp araf ay araf, boo gees boo gisee la tax mu ëpp araf nga gis ko ci bari na ci. Wax naa leen ne Médine, Médine miim deel noiro mooy firi capital. Dakar, Kaolack, Casamance, Casablanca, boo ne Médine miim deel nunara, waaye diggante nunara gi ak deel gi boo fe roofee yaa rek, kon fa nabi tëdd tax ñuy wax, fa nabi tëdd tax ñuy wax mooy Medina. Medina yaa googu yokku mu ngay feeñal ngëneeli Moustapha ma fa sawaanu bu lul moom nag bu dee miim deel nunara rek mooy firi capital quelconque bu mu doon, waaye bu ci yaaroo fo rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tax. Moo tax neel mooy luy saxaat, neel mooy lu dootul sax ba faw. Ma ne au lieu kon bu subaa ñu am ay neli njéggal, Yàlla na foofu am neel yu njéggal darajay.
Wa innahu nasala al-muxtaaru inda abi Demi wa innahu moom la ñuy wax damiri jaani, mooy damir yu delluwul fenn. Li am te wóor mooy keroog ba Moustapha duggee Medinatul Munawwara ala saakiniha afdalu salaati wassalaam, réception bu rëy lañ ko defar. Nabee ngi dégg dugg Medina ajjuma, mu nga dugg Medina ajjuma wetu 4 heures, 3h30 jëm 4 heures. Xubaala ak si altine toog fa talaata, fondement fa jàkkam ja bara di nettali, àllarba, alxemes, ajjuma ca njolloor mu takk pour rentrer ci biir capital ba. Sidi Haaji Malik ne na bul way yow mu la rubati jàllal badru, jàllal badru, jàllaak xàlla presque benn la. Jiim gu ñu tomb ci suuf mooy firi départ, bu fekkee dañu dindi tomb bi mooy firi arrivé. Xàlla ak jàlla, jàll bi Alaaji Malik ko luqee ji ci alquran luxa la, wala an kataba allahu alayhim jalaa la asaabahum fi dunya, fa la ko jëlee ci la walil ASR. Ma dem Maodo na jàllal badru yowmal aruba, jullit jumaa ji jëkk xew ci lislaam mu ngi xew ci quatrième suuri rasulillahi ci Medina ca ngan ga. Nekk na Makka 13 ans, islam di ñëw au fur et à mesure, julli jumaa bokku ci, koor bokku ci, jiyaar bokku ci, jullee niiw bokku ci, aj Makka bokku ci, yooyu yëpp Medina. Li mu jëkk recevoir ci Medina ci service mooy julli juma. Li mu fa jëkk recevoir ci alquran mooy Baqara. Alaaji Malik ne jàll départ na, ñu ne moo sikku départ, mu ne albadru, ñu ne tur woowu miinuñu ko ci nabi ci sunna. Albadru mooy firi weer, weer wuy door a teru, xilaalu la ko arab di wax. Boo amee ñaari guddi ñu ko wax mu soo amee fukk, 11 ñu di ko wax sëhru xamar. Su demee ba am 14 fan mooy tudda badru, mooy weer wi gën ci weer yi. Weer wudul woowu ñaari yëf dina ko dal, du complété, buy door a feeñ du complété, day yéeg di yokku ndànk ndànk, guddi 14 lay complété, dara du fel. Après 15 mu fel la commencé wàññeeku, 16 mu fel, 17 mu fel, 18 mu fel, 19 mu fel, ba 29 mu tolluwaatoon na woon ci premier riiraat. Donc le premier à 14 day yokku waaye fermeegul, 15 à 29 day wàññeeku, ba du rek la naan ñum, dara du fel, yëpp complet. Benn secret. Deuxième bi, weer wudul weer wow bi mu laata wallu, ki tax mu wallu nu xaw na noo rey muy lëndëm gi. Weer bu fi amulee 14 fan day suux te bër du set. Su suuxee te bër setul, bàyyi na noog lëndëm gi. Kon am na fu munu gaañ, parce que dafa fenk balaa jant bee fenk. 2 jours moo fi jëkk jant bi, balaa ngaa 8 heures mu suux, bàyyi la guddi gi yëpp di lëndëm. Deuxième jour mu fekk 7h30, 9 heures mu suux, bàyyi la ak lëndëm gi. Noonu laa def bër bu set mu fekk, waaye dina suux te lëndëm gi des fi. Ba mu commencé nag 14 fan, li ci des la ko dalee 14 fan jëm suuf it kontar naa ko, day yéex a ñëw. Naam, bu ñëwee day résister ba bër set, waaye day yéex a ñëw. Balaa ñëw lëndëm gi xaw noo rek 10 heures, 10h30, 11 heures lay fekk. Su fekkee nag dina surveiller lëndëm gi ba bër set, waaye way balaa ñëw bu ñu julee timis 7 heures mu fekk 10h30, 11 heures lëndëm gi xaw na noo rey. Fële itam naam teel naa ñëw, waaye dafa gaaw a dem.
Bu suuxee 9 heures bàyyi ñuy jëm fajar, xaw na noo rey. 14 rek lay fe la jant bi naan duut, mu ne tell di surveiller, di surveiller, di surveiller ba fajar ne tell xar mu door a suuf. Moo tax ñu tuddee njol Màkka noonu Badru. Wa bi xaylihi, wa bi xaylihi jalabal wara wa ni man ajaaboon nayla xayra maraami. Wa bi xaylihi, wa bi xayrihi jalabal wara. Alaaji Maalik ngay wax wa jalaba propagande moom njool mag alwara mbindeef yépp ba sowe leen ci ñaari arme, ñaari argument. Ñu ne bana ban, mu ne bi xaylihi ca naaru góoram yu bari tey jàmbaar war ko, wa bi xayrihi ak alal ju bari ju mu nangoo joxe. Ñi def leen may ba ñu tiit tuub, ñi seen aliyu tiit tuub. Kon jalabal wara bi xaylihi wa jalaba baaluhum bi xayrihi. Am na gor yu wuy si nag te xaylu taxul, xayru taxul. Wali man ñeel na gor yi nga xam ne ajaaboo dañu wuy si volontairement min xayri xayli wala xayru nayla xayra maraam. Sidi Abi Bakar radiyallahu taala anhu ba muy commerce ca Saam la génte weer wu daanu ci ëttam, mu sàngoog weer wi ci wenn weer ci benn mbaj. Xëy laaj ñu won ko benn labbe, mu wettali ko gént ga. Labbe bi ne ko nu nga tudd? Mu ne ko Abdul Kahbati. Ababakar turam bi mu laata tuub Abdul Kahba, mujj gi nebee ko ne tuddal Abdullahi. Waaye Abu Bakrin du tur, Abu kinaaya la. Kinaaya day am ak laqab ak ismu, ismu alam ak kinaaya ak laqab. Ci naawu, ci grammaire, soo bëggee dàmbale ñett yooyu dangaa jiital ismu. Laqabu nag ak kinaaya moo di maanaam Ibrahima Abo Omar Muhiddini. Ibrahima ay sama tur, Abo Omar mooy kinaaya, Muhiddini mooy laqab. Muhiddina Ibrahima Abo Omar naawu da koy bañ. Abo jooju gis nag ci arab tuddul noonu, Abo Taalib tuddul noonu, bàyyi Aliyu Abdu Manaaf la tudd. Abu Lahab tuddul noonu, Abdul Aziz la tudd. Abu Jahlin tuddul noonu, mu ngi tudd Amru ibn Izam. Abu Bakar tuddul noonu, mu ngi tudd Abdul Kaaba. Mu ne ko yaa gént gént gi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko foo dëkk? Mu ne ko Makk. Mu ne ko ni nga wax bu amee noonu, yonent dina judd ci seen jamono, yaay doon jaraaf. Ababacar dellu def commerce ba amee at door a ñibbi si Makk. Ñu yónnee yonent bi ku kon bëggoon la nag bi mu laata tuub, fu na bi toog da daan toog di ko xool rek. Ba am bés yonent bi ne ko yow de toujours nga xulool ma, toujours nga farloo, mais daan lu tere nga dugg ci diina ji. Mu ne ko ba ñu maa dugg, mais yonent dafa baaxoo wane mu'jiza, soo ma waroon mu'jizata kon dinaa tàbbi. Nabi ne ko Ababacar yaay laaj mu'jiza, gént ga nga géntoon ba ngay def commerce ci sa sënam ci dëkk sàngam lañ la ca wax doyu la. Mu ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. Moo tax Alaaji Malik ne wali man ajaaboo min xayri xayli wala la xayru nayla xayra maraami. Du noonu sallallahu taala alayhi wa sallam. Alaaji Malik ne na ba mu toogee xubba xibba xubba xabba xabbaa u xibbaa u Xubbaa u bees na ko def ilintibaaf, dinañ ko def maa laa yansarif, dinañ ko def bil mëddi, dinañ ko def bil xasri. Mu ngi mel ni duhaa ak duhaa i in istadaadi duhaa fi hubbi mawlidihi des mu nawaawi, des mu nawaa rek la. Waawi jooju insibaaw la, duufal way wi la. Parce que léeg-léeg nga gis araf bu yooy, araf bu yooyee nga bëgg ko employé, da nga koy ëf ni parce que mu funki fees palaasam. Moom la ñuy wax insibaaw, moom la ñuy wax duufal. Des mu nawaay rek la woon. Nawaawi jooju Maodo bëgg a ërul bi fees place bi, mu ëf araf bi roof ko fi. Waaye dafa wax ne fi istidaadi hubbi, dafa wax ne inda istidaadi duhaa fi hubbi mawlidihi jasmu nawaawi bi hada xayru muktatim. Mu départ, jàlla départ na albadru, bañ ne tëhë ma ansalna alayka alqur'ana li tasqa, ma ansalnaahu illa taskiratan liman yaxsha, tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula, arrahmanu ala arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma tahta shara, wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, allahu la ilaha illa huwa al asmaul husna. Baat boobu ñu ne badru, turu badru xamuñu ko. Ñu ne képp ku ne ne bi taaxa la tudd, taaxa mooy badru. Lu tax badru mooy weeru 14 fan, du noonu? Te ñaari araf la, taatank la ak alsaxeer. Taatank 9 la, alsaxeer 5 la, 5 plus 9 14. Kon mooy guddi gu am fukki weer wu am 14 guddi, moo tax ñuy ooye na bi badru. Kon jàll départ na. Ñu ne moo si ko départ, mu ne albadru sanga ba. Ñu ne kañ? Mu ne yowmal arobati ba si àjjuma. Ba mu doxee bay romba sàkki bani omrin, bani omrin la jëkk fanaan ca Xuba. Ñu ne nañu buddi bul ku mu war a dal ci yow, ñu ne ñaaw na, ki fi mag tey chef de village nañ ko ko bàyyee. Alaaji Maalik ne booba chef de village baa ngi tudd Këlsoom. Këlsoom a ngi doon ni nguur ga ci payam bu ñuy wax Hadmi. Hadmi moo jur Këlsoom. Këlsoom a présidé booba Xuba. Néegam la nabi jëkk fanaan ca bani Saalim, bani omrin. Maodo ne na ba mu ko dëjee ba ñu jàmm sante te mu génn di oo mbindaanam pour mu indil ko dara, daf na yaa najiya aati ma raaja. Najiya mooy turu mbindaan mi. Na Cheikh indil ma li fi jëkk a pare. Naka la ne yaa Najiya? Ab nabi dóor Ababacar ne ko nun kat mucc nañu. Kuy daw ay aw ay ba fanaan ci kër goo xam ne mbindaan ma mucc lay firi, kon mucc nañu. Dégg nga turu mbindaan mi mucc la firi, kon mucc nañu. Mu départ nag jeexal gañe googu, dugg gañe gu ñu wax Bani Salim. Juróom-ñaari pénc nekkoon Medina. Ba muy dugg Bani Salim la Jibril naaw na kar na ko borom bi ne diine ji boole na ci tey julli juma, ñaari rakka lay doon yu ñuy jàng ca kaw, mu ànd ak ñaari xutba. Alaaji Malik ne nabi xaarul ba noppaliku, tabal yaa ngi tëgg, dafa yëkkati loxoom rek ñu ne teg, mu ne nuus xas baa, mu fukk ñaari tànk yi, mu ne rijj digg ginnaaw gi, mu cëppeelu, mu fab tànk bi day bi sëpp ci càmmoñ bi, dal di santaane ñu sàppe. Si Alaaji Malik ne yow ma la robati Yàlla départ na albadaru Mustafa. Ñu ne kañ? Mu ne yow ma la robati ba si ajjuma. Tadrukuhu dapantal nañ kook salaataha jullik ajjuma, wa ataaha mu dali ko indi xayra muxtatami du moo aji waay. Ñu ne moo Maodo fu mu julee? Mu ne la daa bani um Salim fi hawina kulluha fi miatin hawina kulluha. Alaaji Malik ne na ajjuma ji ñu jëkk julli ci juma ci xeetu Mustafa mooy ñeenteeli fan nganu nabi, mu ngi ko jullee ci geño gu ñuy wax Bani Salim, mu ngi ko julee ci xur wa xam naa turam, mu ngi ko julee xur wu ñuy wax raa noo naa yi, raa noo naa i ci la ko julee. Jàkk ji mu ko julee xam naa ëtër ba fi masjidin xadri nasfi xad du'iyat xubay bi tasqiru xibbi saayil iqtanami, ñuy 100 personnes. Mu dox ci seen kanam julli juma sëlmal, tabala yi tëgg, mu rentré 4 heures moal na. Ba juma ji dellu si bañ julliwaatee bañ contrôlé nit ñi 40 personnes lañu. Kër yaa ngee laaj ne l'islam dafa war a yokku. Première juma 100 personnes, deuxième 40, lu wàññi nit ñi.
Ñu ne première jumaa ji dafa fekk muy réception banlieue bi seetaan si. Ba réception ba passé, banlieue yëpp ñibbi, recette dëkk ba ñoo ànd ak nabi julli julli ñaar. Ñu songo ko nag, tabala yi tëgg, gileem gi tem, Jibril soppeeku nit di commandant d'arme. Nit ñi gisuñu ko, waaye mu ngi taxaw ci kanami xaswa, yor benn bâton wurus di ko tël, di ko tël. Chef de village bu génn ne nuus tàkk gileem yi nabi am loo ko wax. Alaaji Maalik ne nabi ku mënoon a war la dina lang ba tolloog sa nopp am lu mu la tontu, nga ne yalax nos bi dellu ci lang gi. Ma daawa man marra minhum xaayiloona loo alixil asa talqa xayral amni wal adami. Ma daa njool ma wéy na côté ndeyjoor, côté càmmoñ, tëbbal yaa ngi tëgg. Mu romb bànni omri, ñu ne kii gën ci nit ñi, bu leen sàggan. Mu romb penc mi, ñu di ko jëggaani. Bu mu dem mbot na yem ci déem. Chef de village ba farwata la tuddoon, moo na yoxet ca lang ga téye ca nos ba ne ko aliqil asa talqa xayral amni wal adami. Na bi langaan ba tolloog nopp bi ne ko maamuratun saata usrin zawi moo tusami. Mu ne ko yalax dellu ci lang gi, tabala yi tëgg. Mu roof nag bànni bayaadata, bànni bayaadata Useyroo doon seen chef, mu dogale ko ne nuus tarka ga ne ko alixil asa talqa xayral amni wal adami. Fii la gor yi dëkk, ñaam aleel fii la ñu dëkk. Bu ñu wax mi dina noo tax wàccal, boo wàccee tey nga gis ñu la dégg aleel jàngi, bakkan yaa ngi ku talal loxo jëm ci yow ñu dox. Nabi langaan ne ko fii maamura saatul usni sawi moo tusami. Alaaji maa ne baat boobu rek la nabi traversé juróom benni penc yi. Baat bi mooy lan? Ñi koy dogale dañ ko naan aliqil ala talqa xayral amni wal idami. Arab dañoo am habitude, booy voyagé da ngaa yor ya, bu la nit toppee siiwal la dëkk bi ngay jëm dina ko xam. Mu ngi koy xamee boo jubee dëkk bi da ngay sànni yet bi, mais boo jubee dëkk bi téye yet bi foog nga bulu lépp. Ñuy def nag buñ la bëggee dalal ne la sànnil sa yet, sànnil sa yetu voyagé ma dalal la. Loolu lay firi. Waaw, ku ñëw rek ne ko alixil asa, sànnil yet bi. Mi dina fee tax ñuy wax de. Nabi la ngaan ne ko ci commandement la gileem gi ne bàyyil nos bi, bàyyil, bàyyil sabi moom, sabi moom lawi mootu sami. Jibril jiitu rek di def ni loxo bi. Alaaji Maalik ne min ajli zalika qar arqa simaama laha ata tanawaxa, tatanawaxa la woon. Ñaari taa yi diis, Maodo teggi benn bi ndax wama bi taa ay nib tudi qad yuxtasar fii ala taaka tabayunul xabar. Borom Ibnu Malik nee na bépp feel joo xam ne taatoombe ci jiitu, taatoombe nga employé ci beneen, sooy lakk mën ngaa bàyyi benn taatoombe ngay wéeg ba ca des. Min ajli saalika, ngir tontam lu sax dàkk, loolu sax dàkk. Mu tontu ko Jóob, tontu ko Naago, tontu ko Ibrahima, la nit ñi xam ne dëggale ci moom. Alaaji Malik ne min ajli zalika, ngir tonton lu sax dàkk loolu, kat arxaa moo tax ñu libéré ni simaama taaka ga laa ñeel gilim. Waa ji ne bi ne bii dugg Medina, manto bu son la sol, mu ngi tañ laayoo kaala gu gel ferenkalaay ci kaw gilim bi, moo dàqoon nag ci li Yàlla bi. Ku rafet la woon, kawar gu bari la amoon, daan na léttu sax léeg-léeg it mu jaratu bàyyi noonu. Waaye saaba yi ne nañu Moustapha balaa rafet dëgg léttu ñaar ñaar ba ñaari létt yi séq nopp bi, nopp bi folote tuuti xonq coy, kawar gi ñuul, loos luy niroog loosu sotal ak wurus. Lahu nuuru samawati wal ardi masalu nuurihi kamiskaatin fiha misbaahun al misbaahu fi sujaajatin sujaajatu kaannahaa kawkabun durriyun yuuxadu min shajaratin mubaarakatin zaytuuna laa sharqiyyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuhaa yudii'u walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llaahu li nuurihi man yashaa.
Al mushrikun inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasiran li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan. Def leen ni loxoy waay. Waaw waaw waaw. Wa tilka al-qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li muhlikihim maw'ida. Waaw waaw. Waaw waaw wallaay. Ko waaw wallaay ndeysaan. Waaw mu waay kenn musul dégg. Waaw wallaay. Salaatul fatiha ñu sërxal ci aajo yëpp. Xiir gi am na lu ci mat. Fatiha benn firi salaat fatiha xiir gi am na lu ci mat. Bàyyi nañu xaswaa, bàyyi nañ leen ak nos ba Moustapha ca kaw. Mi dinaa ñu ne xeem tabale yaa ngi tëgg, ñaam doole ngeen far tàndarma, ñii di tuur fleur yi, ñii di génne yëf ci piis di sànni ngir mbégte. Waa ji ne keroog ba Moustapha duggee Midina dafa mel ni làmpa lañu taal, làmpa yooya mënatu la fay guddeeg bëccëg ba keroog ba Yàlla dogalee mu ñibbi àjjana. Ci daa ji Malik ne gileem ngay tempal boppam di tempal boppam atatana waxa atatana waxa ba mu yësal boppam baabal masjidi. Booy firi tey da nga naan ci bunti jàkka ja, booy firi ngir keroog da nga naan fa nara doon bunti jàkka ja. Bu dee keroog da nga naan gileem gaa nga yës fa nara doon bunti jàkka ja. Bu dee kii gi la nag nga ne ci bunti jàkka ja. Ba mu yësee wal badru bul way ma alla anha, gileem gaa ngi ci suuf, patron yaa ngi yàq góor gi wàcc, yàkkamti mu wàcc ba ñu jël ko. Ku sonnaaka yàkkamti war a yàkkamti ci peelu ba ñu fat la. Waaye Alaaji Malik ne wal badru sanga ba ma alla wàccul anha gannaaw yi gileem ga. Mu ne tekk rek, gileem ñetti yës la, bu dooree ñañ bi ci suuf, door tànk yi ci suuf, simplement yës gi àggul. Alaaji Malik ne atatana waxa baabal masjidi, mu yës ca bunti jàkka ja, wal badru Mustafa ma alla anha wàccul, ne tekk, tabale yi tëgg, gileem gi ron ni ko ci ginnaaw, Mustafa dëju seereen tàkka bi, Ababacar xool ko mu xool ko, Maodo ne suma xat wa sabat, gileem gi ne ñaaj bit jógaat, saarat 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 walam tanha wa rajaat wa tanawaxa saaniyan ba tey wal badru ma allahna laa ilaha illallah hawla wala billahi.
Gileem gën a ñaddet doxi jeego. Fóon, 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 retourné dellu si waat. Fóon, tegaat ñañ ba fa mu ko tegoon bu jëkk. Seydi Hadji Malick ne na way bi dafa riis. Wal badru ma àlla anha, nabi bañ na du wàcc. Premièrement, suma xat wa sabat, mu tëbaat. Mu tëbaat boobu dafa way rek ne saarat walam tanha, asaf yëpp ne wal jaaw lam yuxmi, te saarat walam tanha wa rajaat wa tanawaqat wal jaajaaw lam yuxmi. Waaw, foofu nag talafafat xalfaha, tabale yi tëgg, mu roog nabi ci kaw, nabi wàccul. Alaaji maa ne gileem gi jógul bi yoon, waaye déranger ne oom yi la dóor, mu dóor ñaari oom yi, dóor ñaari oom yi rek kii la arrière, talafafat xalfaha xaswa raajiatan, de reculer arrière ndànk ndànk, ne benn ci kaw rek di ànd ak moom di jaayu. Tabal yaa ngi tëgg, gor yaa ngi xaar Moustapha defaraat kër yi. Am na ci jigéen ñu wàccul, ñu ngi ci seen kaw taax yi di yërndoo gune yi, leer gaa ngi jàpp kaw jàpp suuf. Gileem gi Alaaji Maalik ne mu reculer arrière ba tegaat ñeñ ba fa mu ko tegaan, muy troisième. Naka la faa teg nag? Talaxlaat, talaxlaat ba mu randamtalee nag, foog mu randamtal ne noos los wi ba mu sës ko, mu ne ko ñaret tàlli wiccax geen ba, nabi doon xam ne àgg na, mu ne talaxlaat. Ndeysaan moom xaswaa a talaxlaat ba nga xamee ne dellu na gannaaw, mu bañ ne du wàcc, mu yës, mu bañ ne mu wàcc, mu fab los wi tàllal, randamtal wiccax geen bi. Alaaji Malik ne Moustapha door a xam ne affaire bi sës na xat, talaxlaxat nag. Maodo ngi wax ne boobu baat dëxiil la. Dëxiil mooy baat bu ñu employé ci làkk te dëkku ci. Su ma leen bàyyeeg baat bi daf leen di lëjal. Kon ma wax leen parce que ñaari moo la yu ñu takraaru deux fois, taa tombe, ñetti moo la yu ñu takraaru deux fois, taa tombe, laam, xadam dellu, ñetti taa tombe, laam, xadam dellu, muy ta lax laxat, ta lëx laxat, taa tombe, laam adam dellu, taa tombe, laam adam dellu. Alaaji maa ne am na ñeenti jànge. Wa qaddamna laama, bu la neexee jiitalal laam yi ne ta laxlaxat aw aqiru, laam yi mën naa bootu ci ginnaaw adam dellu ya, nga ne ta xal xalaat moo jaman, bu la neexee nga tomb ne ta xal xalaat, wala nga tomb ne ta lax laxat, xaw mi leen, wala nga yee nga bañ a tomb muy ta xal xalat. Ta lax laxat baax na, ta xal xalat baax na, ta xal xalat baax na, ta lax laxatit baax na. Wa qaddima laami aw aqiru mu jëmal aw mu'milan xaala saa. Alaaji maa ngi ne benn jàngkat bu ñuy wax xale bi moo bind loolu, moo ne am na ñeenti jàng. Ba nga xamee ne nag gileem nga àggal na la dóor Ababacar, dee ko ne ko unnal muhaal insaa xaalixuna, fii lañ ñu sant wàcc. Ñu ne nag gileem gi yës bu njëkk ga def na ne bi fay sa kër, ne bi bañ na di wàcc, mu wër ñëwit yësaat ne ko fii doon sa bàmmeel. Première yës gi kër gaa ngii la, mu dig digal mu dellu si ne ko fay bàmmeel bi it. Foofa lañ ko rob. Njàpp moom fa duggaale la ñuy ramoo bés penc, du ko yeesal sax, du ko sax yeesal. Moustapha ngi nii wàcce na nag, dëkk baa ngi ko wër, ñii ngee yërndu, ñii di noo seen morom, ñii yuqantalu, dañ ko daan dégg rek sopp ko, ñu soow ndeysaan waxtaan ba fatu jot. Ku ne téye sa loxo bi ne ko sama kër, ku ne téye sa loxo bi ne ko sama kër. Mu ne gees na an sama teg, ñu ne ko Abi Ayoba day yóbbu na ko. Mu ne ar rusuluma raali, góor ak tege may ànd, ndax yoon day bette. Su ma dalee ci kër gi sama teg ne ci kër gële, ñu yuuxu njël ne takkaleen na may def. Waaw, waaja nax na leen. Góor ak tege may ànd, an sama teg. Bi gaa yi xëccoo dal, Abu Ayoba na coppet teg ga daw dugg yóbbu kër. Moo muus. Alaaji Malik ne wa innoo li xew téwér mooy nasala jëkk naa fanaan al muxtaaru Mustafa an Abi Ayoba ci kër ku ñuy wax Abi Ayoba. Ñu ne moo Alaaji Malik lu mu bokk ak moom ak lu tax mu dal fa, mu ne amili raxli, Moo faboon tegga, moo faboon tegg Mustafa, dama ak moom ca kër kër état fa nekk. Ne ben ci ëtt bi léegi di waxtaan, njaboot gi ci kër gaa ngi koy yërnu, ñi xëy yëpp ci biir kër gaa ngi taxaw ci bunt bi. Seydi Hadji Malick nag ne am na lu mu discuter avant mu monter ak góor gi ci ëtt ba, discussion bu yàgg. Maodo ne xam naa la ñu wax, xam naa fa ñu daari xalal badru xatalabo nusooluhu fawqu baadal man'a soo salami fi asfali daar xalal badru xatalabo talabo nusooluhu fawqu baadal man'a soo salami. Abi Ayoba daf ko ne yéegal féete ma kaw. Rasool ne ko ci suuf doy na. Mu ne ko ñeme ñu ma laa féete kaw. Ne bi ne ko dama am aajo te sa aba yi dañ may soxla, bàyyi ma ma tëdd ci taaxam suuf mi, étage la woon. Mu ne ko ñeme ñu ma laa tiim. Ñu xëccoo ko lu yàgg, nabi not ko fanaan ci taaxam suuf mi. Waaye ñu tëdd ba guddi, setala ga mu pare woon pour defaroo ko bu njëlee, jabar ji wàcc fel ko, satala ga tuuru. Mu ne ko musiba am na, dina seeb toq nabi. Ñu alaku nag ñun ñëpp, ñu tijji seen armoire, yére sañsekaay ya, dañ fanaane mappe ndox ma ca fajar, mu an ko enu ko jóor ko ko, ne ko yaa may lor Moustapha, satala gi ma yoroon bii nga tuuru, ma ragal ndax mi toq laal la, sama yére yëpp yàqu na, waaye tiin ma féete kaw. Alaaji Malik ne ca yor yor ba lañ toxal dal ba, mu yéeg ca kaw féete ko suuf. Mu ne Alaaji Malik ne fi asfali daar, ca taaxam suuf ma, xalla la jëkk fanaan Badru Mustafa. Mu mel ni dañ ko ñee ñàkk a teggin, lu tax ñu bàyyi ko ci taaxam suuf yi? Mu ne déedéet, kër gépp xattala boo sàkku woon nañ ci moom musooluhu ak dalam fawqu ca taaxam kaw ma moo bañ. Ñu ne na mu mujj ca bañ ba, mu ne soo salami borom ak d'accord la baadal ma ne ginnaaw ba mu bañee guddi gu njëkk. Haqiqatan kër Abi Ayoba la nabi fanaan ci saayir, waaye ci baatin këram la fanaan. Am na buur bu ñuy wax tubbi al awal, alquran na nga koy tudd fële ca saari suuf ya, diggante wa saari yaa teeg luy jeex, ñu ne naa kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, jox la fa yuy jeex, ne la fexeel ba liggéey fii lu dul jeex, boo cuunee perte. Kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, indil la fa yuy jeex, na la liggéey fi lu dul jeex, soo cuunee doo arrivé. Kuy jeex tàkk, ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, indil la fa yuy jeex tàkk, ne la yow miy jeex te ne fii jeex, yor yiy jeex, góorgóorlul ba def fi lu dul jeex ba faw, boo cuunee gaañu. Nit day jeex, àddina day jeex, yi nit ki yor day jeex. Suñ ko fi santee liggéey àjjana mi dul jeex nag, bu waane wu rek du arrivé. Ma ne nit day jeex, àddina day jeex, yi mu yor di jeex, te mu nar fee liggéey àjjana mi dul jeex. Wa fiha ma tallasu laxyunu wa antum fiha xaalidun. Am déet? Yow yaqul li jaanama alim talaati wa taqulu hal min mazidin uslifatul jannatu lil muttaqina ghayra baidin. Ma hada ma tuaduna li kulli awaabin xafidin man xasiya arrahmana bilxaybi wa jaa bi qalbin munibin udxuluha zalika yawmul xulud. Bu ngeen demee ba ci biir, billahi lahum fiha ma yasaaqoona, lu leen neexen ci biir. Su jeexee nag wala day naa masiidun, du jeex sax, waaye bu jeexee it wala day naa masiid, du jeex. Ma dem de yonent Yàlla Muhammad, waa jooju jël tegam, këram la jëkk a fanaan, waaye kat ci saayir, waaye bu dee baatin këram la jëkk a fanaan, kër boppam la fanaan. Tuba la awal moo sañc Madinatul Munawwara, moo jëkk a liggéey cité, moo doon def tour du monde.
Traversé na Kaaba gi, rey na fa lu takku, jàll Medinatul Munawwara, naroon a doyadal Kaaba gi, ràppal ay mbaar ya mu fekkoon Medina. Mu ànd ak ku am kas, kooka ne ko néeg bu mag bale nga doon bëgg a yàq te ñu wax la fooraayam nga teral ka, ki tax ñu liggéey néeg bi fii lay mujje mooy daaru ijirtin. Mu ne aha, ñu ne waaw. Mu dal di joxe ordre ñu tant 400, 400 ci muhandis ñoo xam ne ku ci nekk yaa ngi nekk entrepreneur. Mu joxe ne nañ fi tabax 400 cité, ñu tabax fa 400 cité. Mu tànn ci gawar gi 400 yu mën a jàng, ne leen restez-vous ici, ravitaillé leen lu doy, goreel lu bari 400 femmes may leen ko, ku ne mu may la ñaari jaam yu jigéen. Tabax fa nag kër gu rëy mu nekk ci digg sete ba, mu def kër gu turu boppam, dëkkal ka ka ca raw, ñu ko kii Moustapha mi ñu wax laa ko tabaxal. Faf ndaxeet aw kii bind ca ñaari way ne ko maa ngi laa yëgal ne dugg naa ci sa diina, maa la jëkk a gëm doonte dajewulu, su sa diina ji lawoon ba fekk may dund, maay doon sa secrétaire, doon sa doomi ndey. Bu àllaaxira ña ngay ramm nag ma ca fàttali ko, fab leetar ba def ko ci enveloppe, ñu fab enveloppe ba def ko ci enveloppe, def ko ci cartable, buyaade ko wurus, mu ne da leen ko donnante, di ko donnante bu Moustapha ñëwee ngeen joxal ma ko. Kër googa ñu liggéeyoon keroog ba nabi dugg Medina, Abu Ayyub boo ko moom. Moo tax ba mu toogee balal ni jàmm sante mag ñi déej ne leetar ba, ñu ne leetar ba, ñu ne leetar ba, ñu ne leetar ba, ñu ootante. Oo xale bu ñu Abu Ya'la, ni nga gise bu ñu réception kilifa fleur ba dañuy tànn ki rafet mu jébbal ko ko. Ñu ne Abu Ya'la yaa jébbale leetar bi, ne bee nga ferankalaayu ak taaram bu réy ba, bos ba ne tel di ñëw, mu muuñ ne ca kaw jaa Abu Ya'la wa maahu baraatu tuba al ula. Abu Ya'la ngi ñëw yor leetaru waa jooju ñu la taba ula. Te keroog ba mu bindee leetar bi signé ko, keroog bi ni bi juddu junney at la yu tegul weer, tegul heure, tegul bis. Kon kañ Moustapha haqiqatan kër boppam la daal, dalul kër Abi Ayyuba. Fa innahu nasala al muxtaar inda Abi Ayyuba amili rahli Moustapha. Du gën gu ndaw.
أول ما تلقى محمد والله خير من محمد أجلني محمد من دلوتي والأول وبدا الكلام والبين محمد كان من في ذاتي كما ما خلقه قبل ربطه يوم كلام.
Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Du gën gu ndaw. Moo dàqoon ci góor ñëpp. Ey moo mënoon jàmbaar yi. Moo mën jàmbaar yi laa wax Moustapha. Moo raw aalim yi. Moo yëg moo kowe yonent yëpp. Li Yàlla bind doomu aadama ci gën. Amul benn côté boo koy taggee mu manqué fenn. Ma ne ngën gi du gën gu ndaw. Nangul ko. Mooy aynu rahmati rabbaniyati. Mooy aynu rahmati rabbaniyati. Mooy talaati alxaqi bilxaqi. Moustapha mooy albarqi lestaa. Te mu ko defee Albarq lestaa mu defe ko bi musuunil arbaxi.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Ba mu sottee ba gooyal maali atan li kulli mutaxaaradin.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Mutaxaaradin moo xam minal buhuuri la wala awaani.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Buhuuri mooy xulubul aarifiina,
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
awaani mooy xulubul awliyaayi.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Haqiqatu muhammadiya
والكذب مختبر كثير فملا ومني.
ajasal aqwaanu an kuni i maarifati.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Ndax aynu rahmati
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
bokkul ak saatu rahmati,
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
bokkutul aq bil xaqi,
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
bokkul ak talaatul xaq bil xaq.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Ndax am na ci lawliyaaw yi ñoo xam ne
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
seen may yëpp mooy mën a gis jëmmi Moustapha,
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
waaye xol ba joti wuñu ca de.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Am ñu xeex ba mën a joti gis xol ba,
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
waaye aqiiqataan nag xel ma mënuñ caa jot.
إمام كتاب مختبر أي رحمة.
Am ñu yem foofu waaye ruuga deesu ko gis.
والكرم مبين كثيرا فما وني
Moo tax bay sëñ Tuuba bu kenn woy wax ne
عبد الله
bay sëñ Tuuba woy na bu yàgg ne haqiqatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf na maqamaatu xayril xalqi
عن خير ربي
an gayri rabbihi
عن غير ربي
muxayibatun faltaqra anna suurata najmi.
معرفة مبتلى سورة النجم
Bay sëñ Tuuba ne maqamaatu xayril xalqi,
عن خير ربي فما
xayru ji jëkk ji ab lonk gu ñu tomb la,
عن غير ربي جل كريم
xayru ñaareel gi ay ndimanti la gu ñu tomb la.
عن غير ربي فما
Foog prononciation bi uute mbaa duñu xam li ngay wax.
عن غير ربي جل كريم
Maqamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi,
عن غير ربي إمام العلمي
jumla jooju mubtada la,
فلتقرأ سورة النجم.
waaye nag dañuy wax ne saraf ak jaar ak majruuru gella wari naxwu lañu.
فلتقرأ سورة النجم
Daañu tabbi diggante mubtada xabar,
فلتقرأ سورة النجم.
dinañu tabbi diggante fi'il ak faa'il,
فلتقرأ سورة النجم.
siif ak mawsuuf dinañ fa tabbi.
فلتقرأ سورة النجم
Nde maqaamaatu xayril xalqi muxayyabatun rekk la woon,
مخيبة فلتقرأ سورة النجم
waaye ba mu ne maqaamaatu xayril xalqi ñu ne en Mbàkke
عن خير ربي
dafa jaajuwaat ne an xayri rabbihi,
مخيبة فلتقرأ سورة النجم.
doora wax ne muxayyabatun faltaqra anna suurata najmi.
والخير من رسول الله
Ma ne faa googu jeex nañu jeex lu ko dugal ci woy wi xamuñu ko.
وفي العرش والكرسي فما
Jawaabi sarta soosu xool naa woy wi gisuma ko,
وخلق الجن والإنس
ndekete yoo góor gi def ko asar.
وخلق الماء والدم
Maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun
وغير ربي إمام الختام مختلف عن رحمة. إمام الختام مختلف عن رحمة.
in ankarta salika faltaqra anna suurata najmi.
ختام مختلف عن رحمة.
Boo weddee li ma la wax,
إمام الختام مختلف عن رحمة.
jàngal alquran,
إمام الختام مختلف عن رحمة.
jàngal ci xay suuf bi
إمام الختام مختلف عن رحمة.
juróom benn li isib ngay jànga,
إمام الختام مختلف عن رحمة.
ñaareeli saar wa ngay jànga,
إمام الختام مختلف عن رحمة.
saar wi tiim qad sami al rahmaanu
إمام الختام مختلف عن رحمة.
moo di wa najma
إمام الختام مختلف عن رحمة.
ilaa wa ma dalla saahibukum wa ma gawa
إمام الختام مختلف عن رحمة.
wa ma yantaqu anil hawa
إمام الختام مختلف عن رحمة.
in huwa illa wahyun yuha
إمام الختام مختلف عن رحمة.
allamahu shadidul quwa
إمام الختام مختلف عن رحمة.
fastawa bil ufuqil a'la summa danna fatadalla fa kaana qaaba qawsayni ma huwa ila abdi ma huwa billahi ma kasaba al-fuadu ma raha.
والكذب مبين كبيرا فما ربي إمام لم يأكل فما ومن الفرق والذي فما ولي قوله فما ولي
Nee nañu raqaa wala danna min alxalqi ila alxaqi Danna min al xalqi ila al xaqi.
والشمي فما ولي وربشي فما لو فما ولي رب الكمال برم لا ولندي
Ba ñu deeyee ba noppi fa tadalla min al xaqi ila al xalqi.
ولما جمالا يوم كيالي
Mustafa danna min al xalqi ila al xaqi.
برم لا ولندي
Ba ñu noppee fa tadalla min al xaqi ila al xalqi.
وألوان كل برم لا ولندي أنا باخر من علما بنوتي يوم كيالي وآدم بين الروح وجسد جرى
Faawi la bi ma waa. Am nañu delloo abdi ji Mustafa, am nañu ko delloo Jibril.
وما غيره في المدخ أنقى إمام العلمي
Mbooleem turi jaam yi
يبعث إلى ذات مسمى السيرة قم لا ولدي ومن جاء إلى يد ويقروا
abdoo ci gën a foor. Yàlla employé na ko ci alquran,
للاني خير من سنة
waaye musula nangoo ooye nabi abdu mukk.
تقروا بأنه ما من
Lu dul daf ko fekk mu ne ci biir service.
وقال به مرافق ولسان وآية إحساس
Yaay waa rasul, yaay waa musabil,
إمامنا مقلم الرحمة إمام الختام مقتل
yaay waa mudassir, Yaasin
إمام الختام مقتل عين رحمة إمام الختام مقتل عين رحمة
taha. Yooyu yëpp ooye na ko ko.
إمام الختام مقتل عين رحمة
Waaye jamono boo gisee mu ne ila abdihi,
الختام مقتل عين رحمة
boo yoree ginnaaw ba muy lii di service.
الختام مقتل عين رحمة
Dégg rek le maam Yàlla wax fële,
إمام الختام مقتل عين رحمة
def na wa innahu lama xaama Abdullahi.
إمام الختام مقتل عين رحمة
Foofu julli gaa tax mu employé abdu ga.
إمام الختام مقتل عين رحمة
Yemul foofu kat, am na leneen mu wax.
إمام الختام مقتل عين رحمة
Am na nena am na fu mu tuddee te abdu.
الختام مقتل عين رحمة
Tabaraka lazi anzala ala abdihi.
مقتل عين رحمة
Loolu leçon ba tax foray alquran.
الختام مقتل عين رحمة
Jamono bu tuddee Moustapha abdu rek saa ay secret
إمام الختام مقتل عين رحمة
rahmata rabbi
إمام الأنبياء كل إمام لا
abdu secret asna de rabo.
النبي أمد الخلوة
Moo tax li Yàlla bind bi ñu leen defee examen,
جبل والشمي فما ولندي وربنا الجمال وكما الجمال وصلوا على الإخوان كل
doomu aadama ci gën. Ñu dawal leen, tànn leen 124 000 raw. 124 000 yooyu lañ segg dawal,
وأطوروا وصلوا ومتوا وصلوا
313 raw ci. 313 yooyu ñu segg dawal leen,
كل
5 raw ci.
على الأخ جدا وباللسان أبدا وبتحديد
5 yooyu la ñu dawal, Moustapha raw leen. Kon mooy première yi, première yi, première yi. Déggal ba Alaaji Malik mu mën a jàng mi rek.
وقبل الخلق جدا
Dama ne la amul benn côté
وبالإحسان أفردا
booy tagge bi ba foofa manqué.
وبالتعزيز أيضا وفنوا على المؤمن
Gis nga li wax ci nuunu yëbi, ci ngay dégg ne Maodo moo bari xam-xam.
والكرسي
Wax ne ci biir nuuni ya
وخلق ولدي
ne waxul Quraysh waxul arabin tasaddax